Dal leen ak jàmm, amee site internet Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy door rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ki nga xamante ne rek moom mooy Serigne Galas Mbacke Sindini, nekk taaw ci Serigne Abdou Karim Mbacke rek, moom moo fi daal di jógee ko niki tey ji. Mu nekk naqar ak tis boo xamante ne rek axlu murit yëpp daal di nañ koy yeewoo, rawatina nag famille ki nga xamante ne rek moom mooy Serigne Abdou Karim Mbacke. Ginnaaw nag bu mu wàccee liggéey niki tey jii rek, équipe bu Talibé Sonko yëpp ñu ngi leen di mastawu ci boobu lee tiis, di ñaan Yàlla yërëm ko te xaral ko aljana, di ñaan tamit mamam bi di Sëriñ Fàllu Mbàkke daal di koy teeru ba noppi rek yokk ay leeram. Du ñàkk dinañ ci xuusa diwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di addu rek wutali nag kaddu yi nga xamante ne rek kii di soxna Aminata Touré, nekkoon fi ancien premier ministre, daal dina ko yëkkati ginnaaw bu ñu leen dàqee nag ci course présidentielle bi nga xamante ne rek demoon nañ koo amal ci atum 2024 bi le. Moom soxna Aminata Touré nag dàq nañ lu toll ci 40 candidat ak benn ci boobu lay jongante présidentielle. Waral nag mu daal di mer ba futu rek, ànd ak naataangoom bi di Bougane Gueye Dany, daal di yóbbu nag cahier de doléance am fi nga xamante ne moom mooy ca Union européenne, ginnaaw bu mu gisee ne rek participé nañ ci financement fichier électoral bu réew mi le. Ba tey rek ñoom soxna Aminata Touré la mu daal di xam ne nag ma ngay xamal Union européenne nag que ne défaillance bi nga xamante ne rek daal di nañ koy def ñeel contrôle boobu les parrainage nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la, waaye nag processus électoral bi de manière générale, ndax gis nañ ne rek lépp loo xamante ne rek daal dinañ ko ci def mbirum fraude la. Waral rek ñu daal di leen seppi nag ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo pare woon pour daggaan baatu askan wi. Jamono ji nag nee nañ ñu ngay naqarlu mbir mu nu mel, waaye nag parewuñu benn yoon pour bàyyi seen combat bi nga xamante ne rek doon nañ ko combattre. Jamono ji nag nee nañ ñu ngi toog daal di xaar solution ginnaaw bu ñu defee saisie ba noppi rek, di naqarlu nag anam bi nga xamante ne rek moom lañ leen jëlee seppi leen ci jongante présidentielle yi nga xamante ne rek namoon nañ koo amal ni ki 2024 bi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné ba cloche de notification ngir amaat yeneen i info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.